Ci prison yi te du am sens. Te je crois que foofu nañu war a dem ci ay réformes yoo xamante ne dafay nekk réforme de fond, te bàyyi yenn taf yëngal yeeg yenn débat yoo xamante ne amul benn sens.
Solution pour surpeuplement bi. Alors tey dañuy dugg, Abdoulaye, suñu débat du jour, dañuy waxtaanee lii di tabaski. Ah, xam nañ ko, tabaski daañ ko célébrer fii ci Sénégal lundi incha allah.
Ak dimanche.
Ak dimanche, waaw, ak dimanche. Alors justement looloo nekk waxtaan bi tey fii: pourquoi mënuñu am date yi, mënuñu am tey ji féetendoo tabaski? Yooyu yëpp daañ ci wax, gaspillage bi ak yeneen ak yeneen. Xar bi li muy jar cher na trop, parce que amaana ñu bëri ñu ngi koy wër, gisaguñ ko. Donc tey dañ ci dalal kii di docteur Ahmed Khalifa Niass, moom mi di guide religieux ak leader politique. Docteur, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la dalal ak jàmm suñu plateau.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di fay, di fay itam ñi leen di seetaan ci àddina bi à travers le satellite ak fu ñu mën a nekk.
Très bien, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ami tamit daañ ci ànd ak kii di Abdoulaye Mbow, daañ ci ànd ak kii di Imam Ahmed Mactar Kanté, écrivain et fondateur du portail web tibiane.com, c'est bien ça?
Oui.
Ñu ngi lay nuyu.
Imam, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi leen ziar, di leen nuyu. Soxna Nena Aïcha Ba Mbow, di leen nuyu ak ñi ma bokkal ñëpp plateau bi, di nuyu sama sëriñ. Daf may nemmeesiku. Keroog bi ma woowee, j'étais très ému quand même. Ma ne ko non, ñun xale yi ñoo war a ñëw di la wuyu, di la nuyu. Mu ne ma loolu du ci dara. Vraiment humilité boobu maa ngi koy saluer, di nuyu Samb ak ñi ma toogal ñëpp. Am na daal lu ma kontaanul trop ci début émission bi. J'espère que sama mère dina giif balaa ñu ci pare. Mooy que problème actualité yi ngeen fi wax yëpp, ñun am nañ ci xalaat te laaju leen ñu.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Xam nga, xam naa ni xam nga émission bi nu mu tëddee rek. Waaw.
Mais dinañ la jox nga réagir.
Waaw, incha allah.
Fan nga bëggoon réagir?
Mais am na solo parce que fait d'actualité, ñi nga xam ne tey jii ñoo fi donn yonente bu sell bi, donn fi saxaaba yi, mooy borom diine, mooy borom xam-xam yi, moo di yéen. Wante suñu ñetteelu invité bi mooy ki nga xam ne mooy Khadim Samb, bokk na si ñi nga xam ne ñoo donn Yoro Boli Diaw, nekkoon traditionniste bu mag fii si Sénégal, ki nga xam ne moom ak Abbé Boilat liggéey nañu ba nga xam ne historiographie sénégalaise bi daanaka kooku nga xam ne bokk na si communicateur traditionnel, waaye borom xam-xam tam bu mucc, kii bokk na si nga xam ne donn na kii nga xam ne moo di Yoro Boli Diaw.
Khadim Samb, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Parce que l'historien.
Nene, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan Sen TV ci biir àddina bi, di nuyu suma doom yeeg suma jarbaat di ma bokkal plateau bi. Waaye nag ma am ci sama mag, sama xarit, ku ma yàggal lool, muy Serigne Ahmed Khalifa Niass, di ko siyaar, di am mbégte mu rëy tey ci bokk ak moom plateau. Di nuyu Imam Kanté, maa ngi koy tudd bërki démb ci benn émission bu ma doon def, di ko félicité, di ko ndokkeel ci taxawaay bi nga xam ni taxaw na ko ci li nga xam ni moom lay trou ko sunu borom jox, boo xam ni jëf daf koy jiitu, ndax mënoo nekk imam te jëfoo lu tax nga doon imam. Di nuyu Bugaan, sama rakk, sama jarbaat, koo xam ni ñoo bokk sosandoo lii. Mën naa wax ne liggéey nañu maak moom, Sud ñëw na ba jël ko Sud ñu liggéey, Yàlla dimbali ko, ñoo bokk sosandoo lii. Nag boo ko waxee te leeraloo ko, olof da koy xool. Bugaan, Serigne Mbacke Soxna Lo moo ma ko dénk, parce que man def naa 30 ans rajo, def naa 20 ans télé. Di am mbégte mu rëy ci di leen déglu ci waxtaan yi nga xam ni moom la ñu fi indi ak li ñu war a waxtaanee.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Alors imam, dañ lay bàyyi rek nga rebondir ci actualité, parce que noonu lañ koy defee, dañuy bàyyi chroniqueurs yi ñu joxe seen point de vue, mais aussi invités yi suñu leen introduire, dañ leen di bàyyi ngeen joxe seen point de vue par rapport ak actualité bi.
En fait dama leen doon cuq noonu rek, mais quand même d'accord naa ci ni ngeen ko analyser yëpp, ah, li ngeen ci wax yëpp, ñi toog li ñu wax yëpp vraiment lu jub la. Et que donc finalement du ma ñëwaat ci argument yi, mais kon suñu problème fondamentalement mooy lan? Suñu problème du ñàkk a xam, suñu problème mooy taxaw saafara li ñu war a saafara ak courage et de façon durable. Loolu rek laa ciy wax.
Effectivement. Alors docteur.
Waaw, soxna si dey ak nit ñu baax ñi ñu toogal, mbiri actualité bi, ñun xam nga bon léegi mënoo joxe respecté benn rendez-vous ci fani tabaski gi ndax embouteillage. Ndax yow doo mën a naaw romb oto bi, mënoo bëtt jaar ci suufam, te boo foo waroon a am 5 minutes da nga fa am 2 waxtu.
Waaye ñu jégalu ci li ñu xaw a retardé tuuti. Mais bi ma ñëwee dégg naa ci génni wax ji ngeen wax affaire président bi yu ñu jàpp ne waroon na koo def wala defee ko nii. Loolu yëpp sañ-sañ la, ndax loolu ci état droit la bokk, ci liberté d'expression la bokk. Mais aussi dafa am noo xam ne buñ ko orienté débat bi dafay wane ne ñii waxee noonu respecté wuñu peuple bi nga xam ne mi ngi leen di déglu. Ndax kenn xalaatul ni dana dem ni danaa ñaan ñu fal ma président de la République pour ma fontoo nit ñi, wala pour ma naqaral leen, wala pour ma gaañ leen, wala ma négliger leen, wala ma bañ a tenir compte ci seeni soxla. Te débat yu bari dañ koy orienté noonu. Te yaakaar naa ne war nañoo xam bu ñu àndee ak moom ak bu ñu àndul ak moom ne mi ngi def li mu mën. Est-ce que ki nga xam ne tey mi ngi yore ñetti jabar te amul sax benn xar, est-ce que kooku am na lu ko neex? La réponse est non. Mais est-ce que mën na ko? La réponse est non aussi. Ba tax sax Yàlla teggil na ko. Donc boo nekkee président de la République réew moo xam ne fekkoo fa dara, fekkoo fa dara, réew mi am na ay moyens, mais moyens yi mu am dafa fekk ñu jaaree ko ci ay rigole, muy jaar ci suuf di sotti ci kambi tubaab ya. Suñ urus wee ca sabo dala, benn jigéen takk ko ci lam, ñu bind ci sabo dala. Te pourtant jigéeni tubaab yi ji nga dañ koy jox ki ñuy wax kii quartier, dafay def benn jaaru boo xam ne 2,5 grammes la, di ko jaayee 100 000 euros, muy 70 millions à peu près. Te 2 grammes et demi jarul sax 150 000. Bon, mais loolu nañ ko jàll. Mais il faut que man ku mu neex nga contre président bi, ku mu neex nga ànd ak moom, ku mu neex nga diggu doomu. Man damaa diggu doomu.
Très bien.
Bon, mais léegi nag ma jàll ci boobu.
Leer na.
Prison bii ñuy wax, ñoom ñi di wax yëpp maa leen fa njëkk. Keroog bu ma lakkee drapeau France lañ ma ne ay ci.
L'ayatollah de Kaolack.
Ah voilà, l'ayatollah de Kaolack, waaye xam nga ci dara. Donc ba ma defee loolu, kii fii mu wax garaawul, chambre yooyu garaawul, xam nga fu gën a garaaw bi ngay jëkk a jot droite, chambre une, chambre deux, chambre trois, chambre quatre. Maanaam prison xam nañ ko, xam nañ ni mel, mais fii au Sénégal amuñu prison, mouroir lañ am. Yegg dee, boo fa deewut it deeyaale ngay génne.
Merci.
Ndax yaa ngi bokk ak ay tuberculeux, ay feebar yuy wàlle yoo xam ne weñ yey dugg di dal ca cabinet, dana daw dugg sa gémmiñ wala sa ndox mi ngay naan wala sa lii ak salaa. Donc c'est d'abord un danger ambiant. Bañ ko defaree léegi jege na 100 at. Ñu di ko wax 100 mètres, en réalité 1 hectare la, 10 000 mètres carrés, parce que 100 sur 100 la, 100 fois 100, 10 000.
Très bien.
Kon nag li gën a am importance ñu xam ko, ngeen xam ko, 80 % ca ña fa tëdd waruñoo tëdd kaso. Li ñuy wax misdemeanor ci anglais, mooy fait mineur, mooy yim doon wax léegi. Am na ñoo xam ne sàcc ñaari nen la pour omelette lekk, ndax am na 4 fan lekk ko, ñu ne kon nag nga dem tëdd 10 ati kaso. Waaw, wala ñu fàtte la fa 7 at, door a ñëw ne defoon dara, demal ku la fi dugal. Beneen bi mooy justice bi, UMS, ñoom ñoo war ci seen biir, comme juge jënga, comme juge mooy signé nga tëdd. Juge yooyu di signé, bañ a signé yoo xam ne yu ndaw la, nañ bañ a signé ji nga loolu. Ko noonu 80 % yi fa war tëdd gu buñ génnoon, kaso bi normal lay doon, day yaatu, fluide, mel na war a mel.
Foog ñu xoolaat condition de détention yi bu baax a baax.
Waaw, tey itam Président, boo ñëwee bees, boo taxee tabaxee kaso, ñu ne voilà, dafa bëgg a jàpp ay adversaire am, yóbbu leen, mi ngi leen di tabaxal kaso.
Très clair.
Waaw, léegi mën nañoo jàll ci leen, mais imam, dama ko bëgg a saluer particulièrement.
D'accord.
Ñun ñi nga xam ne mag nañ ko, xëy na sax jur nañ ay moromam, ñu am ci moom respect. Lu tax? Xam-xam. Waaw, xam-xam bi sant mayu ko ko, baay mayu ko ko, maam mayu ko, jàng bay bëgg a dee la. Waaw, ñun ñi xam ku am xam-xam, boo waxee ku am xam-xam rek dana xam ne kii am na xam-xam, kii bokkul ci ñi nga xam ne danañ wax ñu weddi ko. Déedéet, parce que Fu ci gars yi amee benn deux sources, 150 sources lay am. Waaw, ba pare moom dafa bokk ci li ñuy wax salafu saalih. Salafiste nag dafa am, muy terroriste yi. Salafu saalih dafa am, te moom dëgg dëgg salafu saalih la.
Très bien. Alors laata ñu dugg ci débat bi ci tabaski bi, mbirum tabaski bi, da nga am loo war a sànni ci actualité bi, Khadim Samb, wala ñu jàll?
Waaw, mën naa cee sànni dara ndax ci réew mi laa dëkk te ci mag ñi laa bokk.
Dëgg la.
Ndax avant indépendance laa juddu te musuma génn réew mi wuti dara fenn, lu ma am fii laa ko amee. 69 laa ñëw Ndakaaru, mosuma koo génn bu dul dem Màkka ak France ak ñibbi suñu dëkk. Bu ma génnee 8 heures it, 5 heures du matin laay tëdd, 70 à notre jour. Kon xam naa li xew wala am na ci lu ma xam. Xam nga, comme ni ko sama sëriñ waxee, réew mi neexatut a waxee, naqari naa waxee, ndax dafa am ñoo xam ne dañ leen a war a fay ñu noppi, am ñoo xam ne dañ leen a war a fay ñu wax, am na ñoo xam ne dañ leen a war a fay ñu noppi. Xam nga réew mi góom la boo xam ni góomi robaale bu yàgg la, ku ko doon bala nga koo faj mbir da nga am coono. Ndax lii ngeen di wax, ma di ko wax, dañoo judd fekk ko fi. Bu fekkan ni diggante 2012 la am, wala diggante 2000 ak 2012, wala diggante 81 ak 2000, wala diggante 60 ak 81, fu mu amee ci diggante boobu ñu am kuñ ko mën a askanale. Waaye dafay lu yàgg, ndax li xele bi wax ne sénégalais ni mu ko tuddee duma ci dellusiwaat. Loolu jeexal na wax bi ne du affaire chef d'état. Bu demee ba boole réew mi ci benn casquette dugal leen ci, loolu ëpp na chef d'état. Ndax set du chef d'état moo koy def, du moo koy faj. Set askan wi ñoom ci seen bopp, kenn ku ci nekk yaa war a xool li la Yàlla sunu borom sant ci set nga di ko jëfee. Ndax bu fekkan ni ku buub sa mbalit wut mbuus moo ko def néeg ba oto bi ñëw nga def ko ci, salte du am. Waaye ku bale buus sa buntu kër, nga dawal sooto ñëw gaari sama buntu bitik ne damay daan sama doole, luy sama yoon ci loolu? Man may fay droit, di fay impôt, di fay ay nit ñuy liggéey ma di leen fay. Nga dawal sa oto ñëw wala nga dikk teg sa taabal ci sama buntu max nga damay daan sama doole, sàcc wu ma, demal sàcc ba xam ku ko yëg. Bi ci des mooy soo xoolee tey ni Sénégal bindoo ci wàllu cet, FILNAP à 1985, FILNAP dafa génne ay milliards ñëw boole les communicateurs traditionnels de Afrique. Man maa demoon Mali, dem Burkina, dem Côte d'Ivoire, dem Gabon, dem Gambie, dem Guinée-Bissau, dem Guinée Conakry. Ñu dajale ñu pour wax ci cet. Lan mooy set? Nit da ngay xool ca biir këram, palaasu liggéeyukaayam, fa muy togge, fa muy lekke, fa muy naane, parce que lépp lu ñu def dañ ko yombalal. Parce que soo xoolee tey ministre bi su jógee guddi sol fulatan, léegi day ñëw sama buntu kër di daane, sama sëriñ woote ne na ko ba, wala sama baay woote na ko bàyyi, wala sama ndey woote na ko bàyyi. Soo xoolee ci seen buntu bi fii nii, aw ma fu ma gaare. Pourquoi? Bayal bii fi nekkoon nu dañ ko tëj léegi, nit amatul fu mu gaare. Noonu la àddina bi bindoo. Maanaam Sénégal, muy président Senghor mi fi jiitu, di président Abdou Diouf, di président Wade, ba ñëw ci président Macky Sall, nii mu bindoo réew mi ci seen bopp, ñoom ñoo war a kenn ku ci nekk xoolaat boppam. Ndax set Yàllaa ko jëkk a santaane, bala nga koo santaane ma di ko santaane.
Kon lépp ci ñun la war a commencer.
Ci ñun la, kenn ku ci nekk. Gis nga fi mu ne, bu fekkee ni bii, xam nga man su ma balee léegi buntu kër sànni ko sama buntu kër Serigne Sidi Lamine Ahmed Khalifa Niass, wala ma sànni ko ci buntu imam, imam bale sànni buntu kër kee, naka lay set di amee?
Leer na.
Boo xoolee tey ci bitim réew bi xele yi di wax, man presque def naa, wër naa, def naa lu mat 25 états ci Amérique. Mais da ngay xool ku xot naan boisson ci otoom sànni, ñun ñëpp dañ koy def, fomp sànni, ñandu sànni, ba kañ lay set?
Très bien. Très important.
Baax na ñu bañ a def li nga xam ne moo doon cetum ginaar.
Baax na bu baax a baax. Alors dafa am loo ci sànni très rapidement, bu gaaw a gaaw.
Parce que da nga laal benn bunt bu mag muy set setal. Ba ñu jox ko ministre bi nga xam ne macha Allah, mën nañoo ne suñu rakk la, ndax yaayam Sunu baay Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass moo ko jëkk jël. Man booba laa ko xam 1964. Waaye set setal alxuraan moo ko digle. Yàlla nee na inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirina. Yàlla bëgg nañuy tuub, bëgg na ñuy set. Te jullit, réewam jullit bu tilimee rek ca ngay nattee est-ce que jullit lañ wala duñ jullit. Gis nga soxna si, gis nga réew mi gënoon a set ci àddina moo doon Singapour. Singapour ka ko yilifoon jël ko muy lu tuuti xajam, dafa ne ku teg salte bu toll benn pepp dugub wala pepp ceeb dañ ko jël rey ko. Ñuy rey gars yi commencé ku ne di ut pexe moo xam ne da nga tàggalikoo ak sa mbalit te doo dee. Ndax nit moom bu ragalalee ba kanam rek daal di am pexe.
Am na solo lool.
Waaw, bi loolu amee, Dubai gii ngay gis ñuy daw di ca dem, ñoom dañoo dem jël ay waa Singapour, ñu ne ñu defal leen ñu Dubai ba mu mel ni Singapour ci set. Parce que kenn mënul, même boo ñëwee quartier yi gën a set, ay Fann Résidence, ay kii Almadies yooyu, ñoo ñi nga xam ne ñooy gën a mën gën a am. Yi gën a tilim maanaam ñooñu mu ñi nga xam ne ñooy gën a ñàkk. Donc ñooñu dañoo xam ne kenn du am te setoo. Chine gi seen premier ministre ba dafa ñëw jàngee Singapour. Tey boo ñëwee muy Dubaï, muy da ngay romb trottoir yi nekk ay fleur. Sénégal ku fi def trottoir yi fleur, gars yi seen xar yi lekk ko ak seen nag yi. Donc may dellu si rek pour tëj foofu, di wax ne mbiru set maanaam Sénégal am nañ 60 ans yëf yi di tegaloo ci kaw mbedd yi, ñuy jël ci kaw trottoir yi. Man mii dëkk bi ma dëkk mooy Kaolack. J'ai honte de le dire, mais c'est la ville la plus sale du monde.
Wax naa ko fi benn
Même sama kër, man sama kër, chef de l'État dañ fay ñëw, te kër gi ma takk dañ koo jël def ko muy ay camions yi ràjji. Gis nga dañ huile bi dafa ànd ak suuf si ñuul kukk. Bu ngelawee, man sama taax mi maison blanche la, kër gu weex la, mu ñëw ñuulal ko. Ñu continuer après.
Li ma doon wax, une seconde rek.
Une seconde alors.
Gis nga autoroute à péage moo gën a salte tey.
Bien sûr.
Ndax ñiy lekk banaana sànni, ñii naan boisson sànni, ñii naan mbuusi boisson yi sànni.
Waaw.
Loolu mooy dikk ci li sama doom bi wax. Preuve bi mooy autoroute à péage kër amu fa, waaye moo gën a salte. Kon nit ñi la, nit ñi nag, nit ku ñuul nag da nga koy dóor, da nga koy duma.
Mais nit ñi balaa ñu leen di duma tamit, balaa ñu leen di duma.
État.